وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jëggal. Di dénk sunu bopp nu gën a fab sunu pas-pas, sunu wax, sunu jëf, lépp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuuji, Yàlla nu fekk nu nekk dëgg dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante, dañ koy tënk rek ci nangu warteef. Sëñ bu mag bi woona ñaar ñu xam seeni tur, am lum laaj kenn ka teg ca ka ca des. Ka ca des ne ko: man daal, soo may ñaanal, ñaanal ma Yàlla ma xam warteef, man warteef te nangu warteef. Warteef nag ba ca jiitu mooy jaam bi nangu ne Yàlla moo ko bind, moo ko fi indi te moo ko fiy jële te moo koy àtte ëllëg. Warteef wa ca jiitu mooy mu nangoo jaamu Yàlla, teg ko ci nañ ko ko santaane te bañ caa tànnal boppam wenn yoon wu gën a gàtt wala wu gën a gaaw. Adduna nag mi ngi tàmbalee tukki bañ naan tegg wi moo dàq yoon wi, tegg wee dàq tëli bi. Moom nañ ko waxe neneen, waaye tegg wi moo dàq moom musiba am na. Bu dàqee tam ndax moo gën? Déedéet. Aw tegg da ngay topp ba mu yàgg yoon wa jeex, mu ne fii fii. Yal nañu ci Yàlla musal. Ngir fàttalante ko nag, buñ jàpp mukk ne ni ko ñenn ñi waxe naan ab référence amatut, ba tax warteef tàmbalee réer ak xam warteef sakkantuma di ko nangu. Suñu delloo ci gannaaw tuuti, am na ñu doon wax ne xeet woo gis fañ jaar ak ñañ fa jaaral mën nañoo dem ba ne dégg, waaye nag nit ku ñuul nee na déggi mag du ay nelawam. Léeg-léeg it ñu ne dara amatut, la fi nekkoon gaa yi yóbbaale nañ ko. Gaa yi nuñ ko yóbbaale te fekkoon ko fi, ka ko yoroon yor ko ba tey. Ci biir diine ji nag, bu ñuy joxe misaal duñ ko génn, mën nañoo xëcc fu gën a sori, mën nañoo indi ko te xëcc ko ba mu gën a jege lool. Waaye buñ ci tànnee benn boo xam ne ñépp ko bokk xamandoo, ku ne na xool boppam ca loolee ba xam kookee fu mu ca toll moom ci boppam, buñ ko dendalee ak kañ ko doon fàttali jaaree ko ci moom. Ndax ñi ñu fi tudd ñëpp ca ñooñe rek lañ doon xool seeni jéego di ci jéem a teg ba raw seeni moroom. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo yoroon daara ju mag ja, di jàngalekat bu mag ba, ndax moo wax ne Yàlla da ko yónni lu bari, waaye bokk na ca mu doon ab jàngalekat. Yàlla ne kon boog ma nga noonee, roy leen ko. Am na ca kenn ko àndoon ak moom koo xam ne ci lay jël misaal ci nangu warteef. Kooku moo ne kenn daq ko woon a julli, kenn daq ko woon a woor, kenn ëpp ko woon aw fit, kenn gënu ko woon a dëddu àdduna, kenn gënu ko woon a nangoo bàyyi la mu soxla, fekk ko soxla mu bàyyi kook moom. Ndax lu ñëpp soxla nga bokk ci ñëpp, nangu ko bàyyee ñi ko des, mooy bala ngaa lekk ñi ko des dañuy lekk ba noppi ba suur, bu desee baax na, bu desut nga barkeel.
Fa la mën a yem, bokk ak nit ñi li nga am fa la mën a yem. Waaye bu dëgg jotee it, wax dëgg it bu jotee, bu ñëwee rek xel yépp dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmm jooji du jaar am mbedd mukk seytaane di dajeek moom ci mbedd ma. Waaye seytaane du ca yem, fu mu ko séenee day wàññiku, du daagu, du tendeefal, du ñukk, du yàlla, waaye day fëx, ndax xelam xalaatu tase ak moom ci mbedd ma. Yonent bi moo ko tuddee Faaruq, mooy ki nga xam ne fu dëgg ak leneen taxawee mu falang leneen indi dëgg mu teg, doonte ku tedd ki la jàkkaarloo di ko wax. Radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan Yàlla dugal ko ci lislaam moom kooku. Ñaara fa nekkoon ñu bokk aw tur, mu ne Yàlla, Yàlla na nga ma tànnal kenn ci ñaari ñi dugal ko ci lislaam. Te booba xam na kam bëgg mu dugg ci lislaam, xam na aw fitam, xam na dëddu addunaam, xam ak nangoo bokkam, xam na wërteef daal, xam na wërteef te nangu wërteef. Am na ku seere ci moom, Abdullah ibn Mas'ud nee na kooku ak duggam ci lislaam moo tax xel yi dal, ñépp na faraax. Waaye ba ñuy dem Madina di fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ne dem na la ku ne ne ginnaaw kooko dem na, man du ma fi des. Waaye ba mu yoree it lam yor ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee ko amirul muminin, ku ne xam na ni xam na wërteef, nangu wërteef. Abdullah Mas'ud nee na ba mu ñëwagut, bu ñu daan julli dañuy làqutu, kenn mus sa ñemee dem ca Kaaba ga di wane ne sax ab jullit nga, waxuma laa di fa julli. Waaye ba mu ñëwee noddu ci boppam la jëkk ne nañ ko wax ca mbedd ma ñëpp dégg. Su mbedd mi doy nañ dem ci penc ma bopp ba ma gis ku leen laal, ñu noddu nam leen soobe. Mu ne ay ca kon ku julleeti na ñëw fii, du su ko Yàlla dañ koy biral ci kaw. Radiyallahu anhu. Laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ku la ci gënal, mu ne Abu Bakar fa saasa. Ka ko doon laaj na ko ka ca des, mu ne Omar. Daal di ak diw ak diw ak diw ak diw. Waaw, bokk yi, li tax bu ñuy lim ba agsi ci yonent bi ba yonent bi ne bu ñu ne ku la gënal mu teg ci, mu tudd Abu Bakar, tudd teg ca Omar. Nañ seet ba xam Omar moom la nekkoon, Yàlla ma ko ko yooroon, Yàlla dafay nekkatutam déet, na ma Yàlla baal. Ah kay, da ko wut, daa xam wërteef, nangu ko, dem wuti ya ñuy sàmme wërteef. Mbokk yi, xam wërteef nag junj naa ko léegi ci ñaari tomb: xam ne Yàlla mooy Yàlla, ñaareel ba nangoo jaamu Yàlla. Bu ma ko gënee jegeel si, boo dee jaboot dana la dimbale lool nga xam wërteef te nangu ko. Te ci suñ jamono ñaare jaboot bu fekkee tur wa wuyu na ko dëgg dëgg dëgg, mu yor sant wa, lu mu bëgg mën na ko sottal. Kon man wërteef moom mi ngi taxaw ci pegg bi, bu ko nangoo rek ne war na ko, fas ko yéenee jëf rek day yomb lool. Waaye ba ci jiitu mooy xam ñi nga jaboote li lan mooy seen yitte dëgg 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 dëgg. Seydina Omar mi may fàttali di ko jaaree ci moom tam génne ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom daara yonent bi ci la jóge. Bi mu doonee amirul muminin, mooy ki nga xam ne muy digle ñuy def. Toogutoon rek di déglu ñu ñëw di ko wax warteefam ak nu mu koy saafaraa. Am na benn bis mu génnal boppam ànd ak benn waay bu tudd Aslam, di doxal boppam ci mbedd yi ba ca kër ya ca pegg dëkk ba. Mu dégg ca kër goo xam ne ay gone ña ngi cay jooyoo dengoo rek. Mu ne waa ji, tey ñu dugg ci kër gi ba xam lu fi xew. Ñu dugg ca kër ga, fekk fa jigéen joo xam ne daal fëkk nag mag, ma nga yor gone yi ndaw.
Ku ñenn ñi simbo nañ seen rongoñ ba rongoñ ya fer, ñuy siikat wala fiikat. Ña ca des ña ngay jooy, ña ca des ña nelawoon, ña doon jooy ñoo leen yee far, ñoom ñëpp ñu dengoonoo. Mu ne soxna su lu xew? Mu ne ko gone yi jooyuñu dara, du wéradi, du reewande, waaye dañoo xiif dong. Mu ne ko du yaa ngi nii di togg? Mu ne ko togguma dara, dama njulub rek di xam muy wañax seeni xel di dal, léeg-léeg kenn nelaw ma tëral, waaye tey moom dafa mel dañoo war a cekk, kenn nanguutu nelaw, ndax bañ xëyee gisuñu ma togg dara. Mu ne ko ndax Omar yëg na ko? Mu ne ko man kay bu ma wax waxee Omar xàmmewu ko. Omar sëgg foofee tuur fay xéewal ba xolam sedd. Mu ne Aslam mañ àndaloon kaay ñu dem. Dem na tell buntu baytil maal, seet saako ba ca gën a mag, mu ne waa ji yan ma ko. Mu ne ko amirul muminin bu yanoo, mu ne ko bu ëllëgee doo ma yan samay bàkkaar, yan ma. Waaja yan ko, mu yanu, mu yan waaja topp ca, jiit léegi moom ñëw yenni ko, yor lay ànd ak la ñuy togg lépp, togg ci loxol boppam di jox gone yi kenn par kenn ba ku ne ne doyal na, mu bàyyi fa la ca des. Soxna su ne ko yàlla na la Yàlla fay. Xamul ne mooy Omar. Kooko daa xam wërteef, nangu wërteef, man koo jëfe, ndax lu mu leen dimbalee amoon na fa. Am na ku Kisra yónni woon ne ko ñoom daal demal xoolal ma la tax jàmm am fa, lépp na dégg. La tax jàmm am fa nag ndekete yow ku xam warteef moo fa nekk te nangu warteef. Ba mu ñëwee ca dëkk ba mu ne ana kër amirul muminin, ana paleem ba? Ñu ne ko amirul muminin ba? Mu ne Omar. Ñu ne kooku amul pale de, amul pale. Mu ne xanaa am na kër? Ñu ne ko am na kër waaye gën lewu fi kër de. Mu ne kaay wan ma ko. Ñu jiitle ba ne ko fee la dëkk. Mu ne fii la dëkk? Mu ne ko waaw. Amut kër ga sax, amutub ubéer, dañoo def ñaari yaari jën rek ba gàll ca bant. Doom ji, doomam seen ko ñëw ne ko koo soxla? Mu ne ko amirul muminin laa soxla. Mu ne ko ma nga ne tëdd ca kër gee di nelaw. Mu ñëw xaddamiku, mu jóg, mu ne ko yow amirul muminin bi ñuy wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana say garde? Mu ne ko lu ma koy doyee? Ana sa protocole? Mu ne ko lu may doyee protocole? Mu ne ko lañ ma doon wax de gëm naa ko. Ku xam warteef nangu warteef ni yow dëgg lay mel, su boobaa doo am ak kenn benn jafe-jafe. Ba ñu ko nettalee moom kooku Kisra yónni woon lam def ca kër soxna soosee, ne ko jóg na guddi di dem di wër rek, jaar fi ma jaar nii. Mu ne ah, yow de ka la doon jàngal kàngam la, ndax jàngalu la rek kese kese bàyyi la nga dem, waaye daf laa tàggat. Ndax wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, jàngoon naa ko bu yàgg, waaye ci yow mi laa ko gisee. Bàyyi say nelaw di wër ba xam ko am jafe-jafe nga dimbale ko ci jafe-jafe ya ma am. Bay yanu ci sa bopp bopp bi, bay togg ci sa loxol bopp. Yéen kat li fi indi jàmm mooy la mag doon wax naan, la mag ña doon wax naan, penc moo dégg jàmm yendu fa fanaan fa, mag a xam lu mu waxut. Mooy mag bu xamee wërteef, nangu wërteef rek jàmm ne bay. Kon ba kenn ku nekk bu mu ko moomalee kenn ne kii la ñuy wax, kenn ku nekk mën naa tàmbalee ca ñam jaboote, seet ca wërteefam, fas ko yéenee nangu te lu mu ca man mu jëfe ko. Tey fexe bay xam nag yitte ju nekk lan moo ci gën a ñor ak lu ca topp. Loolu nag ku xamul dëgg dëgg jaxasoo wut ak ñim boot du xam seen jafe-jafe. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musuñu seytaane nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.